Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di leen nuyu tamit, wax dëgg Yàlla, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni nañ téye ba mu dëgër fi ñu ko jàpp foofu la. Àddina lu dul liggéey, liggéeyu ko gën. Li fi nekk, wax mayew ko, xuloo mayew ko, xeex mayew ko, leen na koy maye muy liggéey. Nañ ci nekk, muy jom ji, muy fulla ji, muy fayda ji. Macha Allah, may woo nag Sénégal à travers l'international, di woo ñëpp. Sama yaay Aby Ndour, woo naa la. Képp ku nekk ci réew mi, Marème Faye Sall, woo naa la. Ak képp koo xam ne Marème, ñoom waa kër Aziz Ndiaye, waa kër Iliman Lam, waa kër Doro Gueye, ñëpp, képp koo xam ne rek nekk nga ci réew mi, doon nit ku baax, ñoo ngi lay woo. Macha Allah, nga ñëw dooleel ñu, soutenir ñu, ndax ay xale lañ ak ay jeeg yi ndaw ak ay mag tamit. Naa fii di suñu moroom yaay ñoo xam ne dañoo ñëw rek bëgg a doon benn liggéey. Kon yéen ñu ngi leen di ñaan ngeen génn ñëw dooleel ñu fii ci place du souvenir di 29 30 31. Macha Allah, fii ci place souvenir woo naa ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga Mamy Cobra, bëgg nga keneen ak keneen, jàppal ni woo nañ la. Macha Allah, fii ci place du souvenir, lépp loo xalaat ci bagage yu baax, jigéen ñi dañ koy indi. Am na ñuy jaay lépp ba ci ay paañ, ay gejj, sëru nocc, lépp loo xalaat luy nit di utiliser ba mu des lu ñaaw ak lu bon. Xale jigéen ñi indi nañ ko, jeeg ji indi nañ ko. Kon junj ba rëkk na, junj ba rëkkaat na, jàmbaare waaj di kontaan ci ñëpp. Macha Allah, kontaan naa ci ñëpp te tamit di leen baaluwaat àq yéen ñi fi toog, ndax sànq tey.
Am naa benn question: sa diggante ak Mamy Cobra, seen diggante yi ñaar lan la?
Suñu diggante lenn la, daf ma gis bëggal ma boppam, mu doon ku baax, wax dëgg Yàlla, doon ku ma naw, man tamit ma naw ko lool, ndax dafa nekk jigéen, nekk xale di liggéey, ndax lii mu organiser nii yombul. Ñun man dama demoon ba bàyyi foire, ndax yow loo mën a jaay foire, boo toogee sa place jaay ko, ndax Yàlla dimbali nañu, macha Allah. Mais foire da ngay dooleel ñeneen, ndax lu tax tey boo demee foire, am na ñoo xam ne dañ naan Mamy Cobra mi ngi fa, kon nañ dem xool. Bu ñooñ demee xool, dinañ fekk ku mel ni Mamy yor bagage am, gisaale ko, bëgg ko, mu jox ko kartam, jox ko flyers am. Kon ñun influenceuses yi, ñun ñi nga xam ne am nañ tur, dañoo war a rabaisser suñu bopp, oyof, di duggante nit ñi, di dooleel nit ñi, di jàppale nit ñi, ndax ñun fu ñu yegg si tey, nit ñee ñu fa yeggil. Ndax ñun ci TikTok bi lañ nekk, macha Allah, nekk ci Instagram bi, nekk ci site yi. Am na ñoo xam ne lu ñu mën ñun mënuñu ko. Kon képp kuy influenceuse di koo xam ne nit ku siiw nga, dama lay ñaan bu ñu la woowatee ci foire, nga xam ne kii laaj na ñu taxawu ko ci lu baax, ndax am na ñoo xam ne dinañ la woo, am ñoo xam ne duñ la woo, am ñoo xam ne ñu woo la sa jot du la ko may. Mais bu la ko sa jot mayee, demal, ndax li nga mën amaana ñoom duñ ko mën. Muy lan? Ñun Yàlla may nañu làmmiñ bu rëy te complexé wuñu. Am na ñoo xam ne dañuy am kersa pour sax wax ni ah, kaay xool ci li may jaay. Kon ñun ñi nga xam ne xaw nañoo siiw tuuti, ndax yaakaar naa ne loo siiw siiw gis nga ko la gën a siiw, ñun ñi xaw a siiw tuuti nañu rabaisser suñu bopp, di dugganteeg femmes yi, di jàppalante, di doolalante suñu biir, ndax loolooy li neex Yàlla daal.
Mais Mamy, dañoo gis ne influenceurs yi, coow lu bari na lool ci ñoom. Est-ce que tamit jotul ngeen xoolaat seen taxawaay bu baax?
Waaw, loolu suñu biir la. Foire Mamy moo ñu fi indi, macha Allah.
Mais moo leen fi indi, mais dañoo gis influenceur. Bu ñu waxee influenceur, xam nañu ñi nga xam ne jamono ji ñoo teg tànk ci li nga xam ne moom moo di game bi.
Dëgg la.
Ñu bëri tamit dañ leen soppoon, mais bëri na ci ñoo xam ne tamit sopp bañ leen soppoon, ñu bëri ñu ngi reculé waat ci seen soppe ci ñenn ñi ko sañ a wax. Est-ce que tamit jotul ngeen xoolaat seen taxawaay ci seen biir, parce que coow lu bëri na trop entre vous quand même?
Dëgg la, waaye boo fekkee ñaari ñay ñuy mbëkkante, ñaari ñay boo fekkee ñuy mbëkkante rek, maanu ci, ndax seeni dëgëj miinante nañ. Waaye boo gisee, macha Allah, coow yooyu noonu, ñun lu ñu neex dañ koy créer. Xam nga ñii dañuy bañ, ñii dañuy bëgg. Téeméer day bañ, mille bëgg. Waaye lépp lu ñu la bëgg rek, nañ la bëgg ci fulla, ci fayda, ci personnalité. Waaye pour coow yi ne ci réseaux sociaux yi, bu leen ci gëm dara. Ñun suñu game weesu na loolu te ñaari kuy la.
Yéen a koy créer seen biir pour créer bad buzz.
Non, du question de bad buzz sax, ndax yaa ngi noonu, am nga rakk, am nga mag, am nga yaay. Parfois sa yaay wax la, nga tontu ko. Comme noonu la rek ñun ak ñoom. Parfois keneen ki day wax rek, keneen ki tontu moroomam.
Donc c'est réel quoi.
Waaw, mën na doon sa réel, mën na doon bad buzz, ça dépend de nous. Waaw, mais xam nga ku ci yorul sa xel mu naaj ba bàyyi ñu xel de trop, de trop, de trop, mën nañ la manipuler à notre manière. Moo tax ñu ne nañ liggéey, nañ focus ci suñu bopp, nañu maandu. Ñaar ñuy xeex, fekk ci ñuy xeex, wax ci lu baax, def ci lu baax.
Buñ demee ci ñaar ñuy xeex, wax ci lu baax, def ci lu baax, bu Yemoon ci biir kër ga rek mu neex. Suñ demee ba ci police ak gendarmerie di ci am nag, nit ñi nag war nañ ci mën a wax.
Waa, nit ñi nañ ci maanu rek, ndax ñaari nit a ngi yóbbante police fekk ñoo ko complot. D'accord, merci beaucoup. Macha Allah, may wax ci mami, am na sànq question bu am importance bu ma laaj, ndax mami dafa nekk koo xam ne nitu valeur la, nekk nit koo xam ne ku am jom la. Man dama bëgg ko am jom, ku sincère. Su ma woowoon tey jii sincère du ma ñëw, ndax li ñu mën, li lépp lu ñu mën rek ñu ngi koy defal suñu bopp. Kon amatuñu leen lu ñuy prouver, amatuñu leen lu ñuy ut outside. Mais nit nit ay garabam, mu xëcc ma ci personnalité, mu wuy si ko ci personnalité. Te li nga def yombul. Li ma lay ñaan mooy na nga nangoo tëdd nit ñi jaar sa kaw, na nga maandu, te lépp looy wax na doon dëgg, te na nga am benn kàddu. Loolu laa lay digal, te di la sant nag, di la gërëm, ndax lii yombul ci xale. Xale rek nga am jom, mënoon nga ne jàng nga ba yey say lijaas, ndax bu làkkee anglais sa xol sedd, bu làkkee créole sa xol sedd, bu làkkee portugal sa xol sedd, doon journaliste international, ñëpp di ko suivre, mu jël loolu tey la ko daal di tëgg foire yi. Kon mi ngi dooleel femmes yi, te femmes yi ñoom tamit bu leen neexoon toog seen bopp, mais ñi ngi ñëw di def yenn rencontre yi. Dafa am importance te kenn waru ko bàyyi, ndax dina la apporter dara. Même boo ñëwee ci foire jaayoo, amal say carte visite, amal say flow. Boo amee say flow tey ji nga ñëw ku ci mel ni Mamy Cobra, Yàlla may na ko yenn nit yi, mu flowal la, bul complexé. Nga dem ci ku mel ni keneen koo xam ne du Mamy Cobra, mi ngi ci biir foire bi, nga dem kooku mu flowal la, bul complexé. Ñun ñëpp ñu doon benn, ñu bokk ndey bokk baay. Lii nga organiser nag yombul, metti na, diis na, waaye na nga doon gor, na nga doon nit ku baax. Sa ngor gi la sa yaay yaree, sa papa yaree la ko, na nga ko wane fii ci mbooloo mi, ndax ànd mbooloo dafa metti. Di nga dégg yaa baax, di nga dégg yaa seytaane, di nga dégg lépp, waaye na nga tëdd ñëpp di jaar sa kaw, nga boole muñ ak yar ak teggil. Bul wane sa jikko. Ku ñëw mu mel ne Mamy Cobra ñëw taxaw di la wane ne dama vulgaire, bul wane vulgarité. Na nga ko ree, na nga kaf ak moom, na nga ko indiwaat ci àddina, ndax mbooloo mooy doole, te ñii mënoo leen a fay. Ñu baax lañ, te yow it kenn mënu laa fay, ndax lii nga def yombul. Cuune mënu ko, como mënu ko, te bu ko mënee du ko defee nii mu ko defee. Yal na la Yàlla sàmm, làq la fu yàq àggul, dooleel la ba lépp li nga ci bëgg Yàlla defal la ko, ndax jàmbaar nga, leader nga, te lii nga mën nii, macha Allah, nit mën na ko yor ay millions tëdd këram, nga jël ko investir ko ci nit ñi. Genre nit yu mel ni yow lañ soxla, macha Allah. Te bu guddee rek juum te am la xool laa question yi.
Sama moroomu yaay, maa ngi nuyu présidente Mamito, Mami Toga Faye, di nuyu Kamissa, di nuyu Mami Cobra, Betty Diallo, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Su ma limee damay juum. Ba maa ngi tudd Ourey Diallo, di repré sama turu entreprise mu ngi tudd Madiaye Shop. Madiaye Shop nag femme yi la fi nekkal, dimbali leen ci seen biir waay. Madiaye Shop day dëbb nokkos yi ba mu saf. Madiaye Shop day defar sauce kaani ba mu neex. Mais loolu tey duma ko wanegum tey fii nii. Tey li tax ñu ñëw fi mooy dañu lancé événement bi. Mami nekk sama grande sœur, mun mag ma fuuf nag, mag ma lu baree bari bari, mais mu jël boppam, wàccee boppam, suufel boppam, tolloog suuf ba man mën naa jaar ci kawam. Mami dama koy woo téléphone, lu ne laa koy wax. Bu dérapé, bu waxee dara mu dérapé, dama ko koy wax. Mais noonu la mën a mel parce que ñoo bokk dëkk. Ñoo bokk dëkk biir Caaroy Azur. Doxul ba ràpp, waxul ba ràpp, liggéey la xam, wàcc ñëw tëdd. Mami jëlul appartement parce que mën na ko fay. Mami bu wàccee biir kër ndeyam ak baayam fa lay toog. Du lu mu toog moo tax ma di ko wax. Biir këram ak ndey ak baayam, lu mu guddi guddi guddi, mami day ñibbisi. Te buy ñibbisi, ay frère am ak ay sœur am lay woo, ñoom ñoo koy indi. Te mënoon naa jël oto bu ko yóbbu ba si biir këram, mënoon na ñëw jël appartement fii ci xale jigéen ñi comme ni ñuy def, mais defu ko. Mais bu ko defee day wàcc parce que liggéey la xam. Yaayam séeréer la, donc dañu naan séeréer yi dañu bëgg a liggéey. Mu naqari deret loolu, dafay bañ ko ko yeb, bëgg boppam, am respect ci doomu aadama. Surtout loolu, am respect ci doomu aadama. Mami xët-xëtam bi yëpp bañ ko ko yeb la, faalewul daraay góor. Ci kanamam laa màggee, mën naa ko wax, parce que mook sama sœur ñoo daan ànd. Ci kanamam laa mekk, mais musuma ko gis ci lu ñàkk fayda. Ba pare mu nekk entre brave dame boo xamante ne toogul rek, parce que nekkul lii dong la mus a def ci àddinam. Mami, elle a quatre entreprises yoo xamante ne mu ngi koy doxal, te bal jugul, fetel tàkkul. Tout récemment la ubbi benn place am bu baax bu nekk fay ci Fass Mbao, je pense, benn institut. Institut bu ci nekk teg na ci au moins cinq personnes yoo xamante ne muy góor di jigéen, cinq personnes yoo xamante ne chaque mois, mu liggéey que mu bañ a liggéey, da leen di fay. Mami laa gis muy jël ay employés am di leen yóbbu fu ne, fu muy dem da leen yóbbu. Xaalisam du dem banque, Mami xaalisam mi ngi ci biir saagam, ñeme naa ko wax, xaalisam mi ngi ci biir saagam, xaalisam nit ñi ñoo ko moom. Donc lii mu def nii lu ndaw la ci loo xamante ne mami mi ngi koy waajal. Ci li ma ko xam, lu tuutee tuuti la ci loo xamante ne mami mu ngi koy waajal. Di leen demander ngeen jàppale ko, yéen ñi fi nekk, parce que moom mënul dem sans yéen, yéen tamit mënoo leen dem sans mami. Parce que tey jii nii yéen ci ñëpp seen jëmmu bopp, ku ci amoon soxla woo téléphone mami, man mën naa la waatal ni mami dala koy jox xaalisam, nit ñi ñoo ko moom. Donc di leen ñaan ngeen jàppale mami, di jàppale ko bu baax, parce que foire bii nii du yam fii, incha Allahu rabbi. Ñun du dañ nekk ci ginnaawam. Foire bii nii du yam fii fi ñu ko def, du nekk première édition te tamit du nekk dernière édition. Di leen ñaanal bu baax yéen ñi fi ñëw, ah, bàyyi seen nelaw ñëw toog juste pour jaay. Ku fi ñëw rek bëgg nga leneen loo xamante ne surplus la. Ku fi ñëw rek bëgg na surplus. Donc surplus boobu ngeen di xaar, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Fii ngeen war a ñëw fii nii pour def jaay fi seen ay produits. Yàlla bu fi yaakaar tas, Yàlla kuy ñibbi dem di ñibbi ak contentement boo xamante ne mosoo ko am ci beneen foire. Première édition la nag, mënul ñàkk ay retard, mënul ñàkk ay incompréhension, yooyu yëpp mënu see ñàkk. Mais di ñaan rek ngeen jàpp ko parce que nit ku baax la, ngeen jàpp ko parce que nit ku baax la. Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.